Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen dalal ak jàmm ci suñ seen YouTube bii di Al Mourtada TV. Mu nekk seen boo xamante si dañ fay jàngale lépp lu jëm ci wàllum diine ji. Comme niñ ko baaxoo defee, tey dañ leen fas yéene nettali benn histoire bu am solo, waaye histoire bu neex, histoire boo xamante ni histoire bu bari ay jàngat la. Muy histoire benn waay bu ñuy wax Habdatu ibnu Abdirahim. Habdatu ibnu Abdirahim moom day nit ku baax la woon, nit ku ragal Yàlla woon. Suba gi daf daan woor ba pare ànd ak saxaaba yi dem di jihaad ci yoonu Yàlla. Yaa ngi dégg, moom daf daan woor ba pare daan ànd ak ñi nga xamante si ni ñoo jullit ñi, daan xeex ci yoonu Yàlla. Woor ba pare di jihaad ci yoonu Yàlla, ñaari tiyaaba lay boole. Bu guddi gi jotee mu war a noppalu, daf daan naafile di jàng Alquraanu Karim. Moom ci loolu la saxoon. Dem ba nga xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi, mën naa wax ne jullit ñëpp dañ kaa bëggoon, fonkoon ko ngir li nga xamante ni moom la dëkkee woon, muy woor suba gi boole ak jihaad ci yoonu Yàlla, bu guddi gi jotee muy di def li ñuy wax xiyaamul layli, maanaam muy naafile di jàng Alxuraan Karim. Léegi nag dafa am benn suur mu ànd ak jullit ñi di dem ci benn guerre. Bi mu demee ci guerre yi, jullit ñi fekk boobu dañoo circulé woon benn base militaire ci base militaire Ruum yi. Benn instant jullit ñi daal di duggoon ci biir dëkk bi di dox, maanaam nekk ci biir dëkk bi di dox, di xool dëkk beeg yooyu noonu daal. Bi ñuy dox si biir, fekk jullit ñi demoon, Habdatu ibnu Abdirahim ci la bokkoon. Ci la doon yëkkati bëtam yi di xool, di xool, di xool ba gis benn frontière ci frontière dëkk bi, benn jigéen gu rafet daal di fi taxaw. Jigéen goo xam ne si ni kii nii di Habdatu ibnu Abdirahim dafa xool jigéen gi rek, rafetaay bi, maanaam daal di bëgg jigéen gi ngir jigéen gi rafet goo xamante ni rafet na ko. Ba mu ko xoolee, mu daal di xàmmee jigéen gi frontière bi nga xamante ni fi la nekk, maanaam mu xàmmee kër gi nga xamante ni fi la jigéen gi nekk, waxul dara. Ci noonu mu daal di àndaat ak jullit ñi, daal di delluwaat ci base militaire yi. Gannaaw ba mu delluwaatee ci base militaire jullit ñi, xelam dafa nekk ci jigéen gi nga xamante ni moom la gisoon ci dëkk chrétien yi, maanaam ci dëkk bii ñuy wax Ruum. Maanaam jigéen gi mu fi gisoon, ñi ñëwoon pour xeex ak ñoom seen dëkk bi, jigéen gu rafet gi mu gisoon ci frontière bi, jigéen googu daal dafa des ci xelam ba tey jii. Jigéen gi dafa rafet rafet goo xam ne moom dafa gis jigéen gi rek, xelam daal di demaat ci jigéen gi, ma daal di koy bëgg trop nag. Ci noonu ci la lijjanti ba xam fi ndaw si dëkk, ma daal di bindub leetar, daal di ko koy yónnee. Maanaam mu bindub leetar, fexe ba ndaw si jot si leetar bi. Moom ci bindoon: kayfa sabilu ilayki, naka laa mën a def ba yegsi si yow, naka laa mën a def ba séq ak yow, maanaam ba am ci yow accès. Jigéen gi daan ne ko benn mbir rek, muy nga weddi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, doon ab nasaraan, maanaam nga doon ab chrétien. Loolu rek nga mën a def pour am ci mën accès. Ci noonu Habdatu ibnu Abdirahim nes tuuti lañ ca teg, mu daal di weddi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, daal di dem, daal di doone ab nasaraan, maanaam daal di doon ab chrétien. Léegi nag jullit ñi, gannaaw ba ñu yëgee xibaar boobu noonu, yëg ne kii nii di Habdatu ibnu Abdirahim jóge na ci seen base militaire bi ñëwoon pour xeex ak yéefar yi, waaye yëmul ci loolu, dem na bokk ci yéefar yi. Léegi moom Alxuraan Karim la daan yor di ko jàng, waaye léegi Bible lay jàng. Aussi tamit day takk li nga xamante si ni mooy seen yooyu noonu di am courant. Jullit yi ba ñu yëgee loolu, am tiis bu rëy daal di dal seen kaw, ñu jaaxle woon trop, di ko xalaat naan lii naka la mën a nekkee, ki nga xamante si ni suba gi day woor di jihaad ci yoonu Yàlla, guddi gi muy fanaanu naafile ak jàng Alxuraan Karim, moom moo xëy benn soor ngir benn jigéen rek daal di bàyyi diini islam bi ak lam nekkoon lépp, dem topp jigéen googu noonu. Jamono ji ab maanaam ab nasaraan la léegi. Jullit ñi loolu lañ daan wax seen biir, affaire yi jaaxaloon leen trop, ñu nekkoon ci benn tiis mu rëy. Am benn suur, am ñenn ci jullit ñi di dox ci biir dëkk bi. Ba ñuy dox ci biir dëkk bi, daal di tasante kii nii di Habdatu ibn Abdirahim, mu yor ab biibul, daal di takk seen yoo xamante ne courant bi moo ci nekk. Bañ tasanteeg moom, ñu daal di jaaxle, daal ne ko: waa yow de, ni nga nekkee woon nit ku baax, suba gi da nga daan woor ba pare daan jihaad ci yoonu Yàlla, guddi gi ngay naafile di jàng Alxuraan Karim, lan moo waral nga jékki-jékki rek xëy génn ci yooyu yëpp, ñëw daal di doonum nasaraan? Maanaam ñoom dégg nañ histoire bi, xam nañ ni jigéen waral loolu, waaye dañ kaa wax ne ko naka lu ko jigéen mën a jaralee loolu. Ba pare comme que moom li mu daan jàng Alxuraan Karim dafa bëri, kenn ci jullit ñi daan ne ko: waaye yow, Alxuraan ji nga daan jàng anamu léegi? Yow ni nga mokkale woon Alxuraan, Alxuraan yooyu mi ngi si yow ba tey ji, maanaam ana Alxuraan ji nga daan jàng, lu mu la jëriñ? Ci noonu mu daal leen tontu daan ne: man de, Yàlla si Borom subhaanahu wa taala, gannaaw ba ma nekkee am nasaraan, li ma mokkaloon ci Alxuraan Karim lépp, Yàlla daf ma kaa fàttaloo ba mu des benn aaya. Benn aaya kese laa fàttewut ci Alxuraan Karim. Aaya boobu mooy: rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin sarhum yakulu wa yatamattahu wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Nee na moom li mokkaloon ci Alxuraan Karim lépp daf kaa fàtte, Yàlla benn aaya kese la ko fi waccal, muy Rubbama yawaddu llaziina kafaru law kaanu muslimin, mooy aay bi nga xam si Yàlla mi ngi ciy wax naan bu ëllëg yawmal xiyaama ñi nga xamante ni dañoo weddi woon Yàlla, ñoom day fa la ñuy nekk di mbébét naan ak a neexoon ñun ñu nekk ay jullit. Yàlla daal di ci teg daane sarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Jullit ñi bi ñu déggee loolu, ci lañ xam ne kii daal ndekete Yàlla daf kaa fàttalu lépp, bàyyil ko fi benn aay bi pour heure bu xalaatee aay bii nii rek, maanaam muy am lu ko metti. Maanaam Yàlla daf kaa waccal benn aay bi pour lakkub xolam. Aay bi Yàlla mi ngi ciy wax naan bu ëllëgee man xam ñi nga xamante ne ñoo gëmutoon Yàlla, maanaam ñi nekkutoon ay jullit, dañuy mbéppet naan ak a neexoon ñun ñu nekk jullit. Yàlla nee na yow yonent bi alayhi salaam, ñi nga xamante ne nekkuñ jullit, wàcc leen noonu, bu leen wax dara. Sarhum yakulu wa yatamatta'u, bàyyi leen ñuy lekk ak a naan di bànneexu. Fa sawfa ya'lamun, bés dana ñëw danañ xam ne nekkuñ woon ci dara. Te ci loolu noonu ci la sax ba ni mu génnee àdduna, mënul woon a tuubaat. Te moom Habdatu ibn Abdirahim, li ko dal lépp benn mbir bu simple moo ko yóbbee, muy ñàkk a damm bëtam. Xam nga ci Alxuraan karim Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax naan qulil mu'minina yaxuddu min absaarihim. Yow yonent bi alayhi salaatu salaam, waxal jullit ñi ñu damm, waxal jullit yu góor yi ñu damm seenu gis. Tey ji bu fekkoon moom ba mu siggee yem ci jigéen dafa sëggaatoon, mën naa bañ a seetlu ci jigéen ñi ay qualité yoo xamante ni mooy tax jigéen gi des ci xolam. Mais xam naa day sigg yem ci jigéen ñi rek, kon ni di ko xool di seetantal ba jigéen googu daal di far dugg si xolam nag, daal di dugg si xolam, nooru ci xolam, nga xamante ni moom lenn rek lay gis, seytaane daf koy xabtal pour mu gisanteeg jigéen googu noonu ba séq ak moom. Te Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ni mu waxee ci aay bi mooy qulil mu'miniina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Loolu dañ ciy dégg ne nit ki pour mu mën a sàmm awraam faaw day damm bëtam. Nit ki li fekk sa bët yi yaa ngi ko bàyyi muy windeelu dem fu ko neex di xool fu ko neex, jàppal ne yow muccagoo ci njaalo. Parce que njaalo waa bokk li ko njëkk a waral mooy xool gu bëri. Da ngay xool jigéen seetantal ko ba si yàgg nga am xel mu séq ak jigéen googu noonu. Léegi kooku boo demee ba séq ak moom, li waral dëgg-dëgg mbir mi mooy parce que xool ba nga ko doon xool di ko seetantal. Moo tax Islam di aay tey jigéen di ko xool yenn xool yi. Moom bu fekkoon dafa sigg yem si moom daal di sëggaat rek, mën na fee bañ a nekk di xalaat yenn xalaat yi. Waaye nag xam naa ne day sigg xool di ko seetantal, di ko seetantal ba lu ko siy fekk lépp daal di ko ciy fekk. Moo tax benn borom xam-xam di wax naan kullul xawaadisi mabda'uha min an-nasari wa muhsamu naari min mustasqari sarali. Xew-xew yi ngay gis yépp ak mbonte yépp, tàmbali waayam mooy ab xool tëwa teggi, maanaam tàmbali waayam mooy xool. Wa muhsamu naari min mustasqari sarali, te ñi ëpp ñuy dugg safara mooy ñi nga xamante si ni dañ daan xeeb musibay ndaw yi. Mbokk yi, lii mooy li yonente bi alayhi salaatu salaam di wax ci hadis naan maa taraktu ba'di fitnatan ala rijaali min nisa. Man yonente bi alayhi salaatu salaam sama ginnaaw bàyyeewuma jullit ñi fitna bu gën a rëy ci ñoom ci jigéen ñi. Moo tax képp koo xamante ni da ngay xool nit ñi di leen xool, jigéen ñi di leen seetantal, maanaam yow moom juróom miimal dara sama saar gi. Xam nga tey fii la ñu yemale vidéo bi, di sàkku ci yéen ngeen partage ko ba keneen ku dul yéen man cee jëriñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.